Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yi teew ci jataay bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di sox suñu nuyoo fi nu bokk yi ko jiitu tàmbalee. Ziyaar Xaadim ak sëñ Cheikh mais waaye ziyaare sëriñ Daam Jóob mu yóbbaale ziyaare taalibe yépp, ziyaare sëriñ Xaadim Fall mi jiite kuréel yii mañ moo waxoon noonu fi fawaidi daara yi, waaye ziyaare sëriñ Moustapha Dieye mi jiite section wilaya Thiès. Ngir njëkkante ak waxtu rek, sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mii français privé sëriñ Cheikh ba moo fa yor cours arabe ba ca sàq ma. Man ñii mu andi ma fa, ma yor cours arabe ya ci annexe ba. Mu jiite commission culturelle wilaya section Touba, jëmbat ci nun ñi ñëpp ba ci ñi ko yor Thiès, ba man ñii ma yor ko ca la aju ci Taïf ak lu sax ci Taïf Mbàkke. Ngir njëkkanteeg waxtu rek, ñi ngi bëgg a waxtaane koo nga xam ne di Cheikh Ahmadul Moustapha al Karim. Damay faral di wax ne ñetti laaj yi soo ko laajee te tontu ko ci lu mat, da nga xam dara ci kan mooy sëñ Modou Moustapha. Laaj bu njëkk bi mooy tubaab yi yoroon sëñ bi 1895 ba 1927 bi mu dëkkaaleeg boroomam. Keroog bi sëñ tubaab dëkkaale ak boroomam, bu ci tubaab bi jotoon ba yóbbu ko France ga ñu taamu woon, ndax murit gi dana àgg fii mu àgg? Tontu ba déedéet la. Buñ nekkoon ba ay 1900 nangam ñuy xalaat fu ñu teg jumaay sëñ Touba ji di symbole yoonu murit, ndax Touba dana àgg fii mu àgg? Déedéet. Murit gi su fekkoonte ne sëñ Touba ci boppam defaru ko, nose ko, bàyyi fi koo nga xam ne gannaawam du ko mën a taxawe nii, ba muritub Daarul Muxti amut, ba Daaru Salaam amut, ba feneen amut, murit gépp a àndandoo ci benn waaw, di fabandoo di tegandoo. Bu loolu amuloon tey jii, ndax yoon dana àgg fii mu àgg? Déedéet lay doon. Kon kooku nuy waxtaane, Cheikh Ibrahima Marcha daf koo gàttale ne bidaayatuhu addahat nihayatu gayrihi min al mustafina al ghurri man lahu nas. Nee na gaay yi bi ñu demee ba ne fii lañ mën a yem, nee na ko yow Cheikh Moustapha, bis ba nga tàmbalee rek nga wedam loo gaay yi. Kon nañ ànd akuk teewlu akuk déglu Sëriñ Ahmadou mu andil ñu ci ay kàddu yu am solo. Waaye yéen kilifa yi teew, noo ngi leen di ñaan ci barkeb seen maam sëñ Touba. Ñii ci xas di rek la ñuy yëngu. Sëñ Touba daa indi ñaari bay rek, ñu may ma ko ma indi ko doo ko jox sëñ Ahmadou, ndax dana lémboo ak jataay bi. Sëñ Touba daa ñaan boroomam ne fa ma bokk man Cheikhul Khadim muy kuréelu yàlla ga, la ma ca boole mooy sama xasida yi, waaye ci laa amee la ma bëgg lépp. Kon dañoo bëgg ngeen ñaanal nu, ñaanal kuréel gii ñu bokk foofee sëñ Touba bokk, te suñuy mbir itam ñëw ci. Mu bind ko ne dammat ni al aqlaamu lil jundil kiram wa xaada lillahu biha xayral maraam. Suñ borom ma boolee ci kuréelu yàlla ya te dara bañ dul sama xasida yi képp, may ma li ma bëgg lépp. Waaye jataay bii bu ba muy jeex, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bég, iblis du jooy. Jataay bu ngën ci bindeef nag di béggee, iblis di jooy, wurta gàtt, luñ fi toog doyut. Sëñ bee ko wax tabassamal muxtaaru min junaasi mun subadaa bii bukkal xanaasi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon sëñ Ahmad, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar mu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim.
Di siyaar bu baax jëwriñam jee ko nekkal Daarul Xudduus di sëriñ Ahmadul Muxtaar, nekk ci bopp njabootuk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, fan wu gudd ak wér. Di siyaar jëwriñi kër gi sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di siyaar bu baax kilifay jataay bii di sëriñ Lamine Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Xaadim moom sëriñ Sidil Muxtaar, sëriñ Moustapha, sëriñ Cheikh Sourang moom soxna Bintu ak alxaaji Masorong Sorong. Di siyaar bu baax sëriñ Jili Saar, di siyaar sëñ Daam ak mboolem mbokk yi toog ci jataay bi ñëpp. Noo ngi ñaanal ñëpp yërmaande yi suñ boroom aku njëggalam, barkeb sëriñ Tuba. Bokk yi bokkoon ci kuréel gi ñi dëkke woon ci kër gi te jiitu, yal na leen suñ boroom defal yërmaande yi biir suuf ak ngërëmam, barkeb sëriñ bi. Di jëkkante ak waxtu wi, di indi lu tuuti ci lu bari, muy dunduk kenn ci njabootuk sëriñ bi. Yàlla dogal mu mag ci ak njabootam, jëkk koo wuutu gannaawam. Dundu gu barkeel goo xamante ni ni mat naa xam ci ñun taalibey Sëñ Tuubaa yépp, ndax ni Sëñ Tuubaa bëggoon ab murit mel ni noonu la Cheikh Mouhamadul Moustapha mel. Kon buñ koy waxtaanee, bëggunu rekk ñu yéem waxtaan wi wala ñu di ko barkeeloo, danoo bëgg nu jariñoo ko, ñu xool liñ ci mën a roy, ñu jéem ko roy. Wa amma ma yanfau naas fa yamkus fil ard, liy jariñ nit ñi moom kenn yóbbaalewu ko, mi ngi fi. Lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéeyee mi ngi fi. Li tax waxtaane leen am solo itam mooy dana tax nga xamee ca, dana tax itam nga amee ca ak ràññee, dana tax itam nga xam fooy teg sa tànk. Ndax yoon wi yëngutu na lool, bari na it lu ci potoxlu te bokku ci, te loolu buñ ko dul waxtaanee gone yi amuñu xereñ teg mën ko cee génne, dañuy jàpp rek ni loolu la. Waxtaane ko itam dana tax suñu yitte gën a kawe, dana tax itam sunu pas-pas gën a dëgër, dana tax sunu yaakaar gën a yàkkale ko. La sëñ Bay Falloo daan wax rek, sëñ Bay Falloo Njaay, mag ñi dañoo toog ci jataay di waxtaane njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall. Bañ waxee ba pare, sëñ Bay Falloo lam ci duggee dañ leen course boo fekkewut mënoo caa jël pee. Mooy lii ñuy wax ci mag ña, course la boo xamante ni ni jàll naa, ginnaaw fekkewoo ko mënoo caa jël pee. Waaye nag da caa wax loo xamante ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Waaye dañu course bii ma fekke, Babacar bëggu ci deuxième, waaye ba mu fekkewut moom nee na mënu caa jël pee. Te it nag ni bu ma fekkoon, bu fekkoon Cheikh Ibra fekk na ma fi, nee na pënday bari waaye du ma raw, pënday bari waaye du ma raw. Bu ko defee ñun ñii itam nag, génération bii ñu fekke, kenn ku ci nekk mën naa laxasaayu am pas-pas bu wér ci ni taalibe Sëñ Tuubaa lay doon, te taalibe ba ko gënal ci taalibe yi laa fas yéene doon. Te loolu dara mayewu ko lu dul teg sa tànk ci li mu digle, te mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle di bëggug suñ boroom, mooy tondiku li mu tere. Kon jëmm ji ñu bëgg a waxtaane muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, te sëñ Moustapha, sëñ Moussa Ka di wax ni mooy Moustapha ma ñu tànne kokki di ko belliyaat. Kon ku ñu tànn la ci waajur wu jigéen ak kii ko jaboote di Abdullahi wa Xadimi Rasul. Mu doon koo xamante ni nit suñ ko doon xool ci réew mi, kokki lañ koy delloo ak ndaam. Moo tax sëñ Moussa Ka ni sëtub kokki la ak ndaam, wax ni amoon nañuy jaloore door a xam ndaam. Muy suñ borom séddoon na leen ci cër ya. Sëñ Tuubaa nag day waane woo xam ne lu mu dugg soppi ko. Loolu moo tax bu doon kokki ab caq la, Perub diggal ba mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu la Yàlla def. Mu doon koo xamante ni ñi ko jaboote mat nañuy bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa moom deesatu ko présenté, fardul alam la, waaye danaa wax tuuti ca waajur wu jigéen wa ngir bokki soxna yi gën a góorgóorlu, xam ni lu baax ak njëg la am, Yàlla da koy jaay. Te jigéen am na sañ-sañu waxaale su bëggee njaboot gu baax. Daam ko doon laaj sëñ Baara ni ko ñaanug wàlliyu ak liggéeyub ndey lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlliyu ba mu di ko ñaanal. Kon jigéen ñi am nañ taxawaay ci njaboot gi. Sëñ Abdu Lahat itam daan wax ni ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des, nee na kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ci sikk duñ tudd baay ba, ndey ji la ñuy tudd. Kon ndey war naa góorgóorlu bu baax a baax. Sëñ Abdu Lahat daan wax nit ni doom bu nàmpee merum baayam su baaxee lu Yàlla dogal la, waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Basiiru daana wax ni fortaatum soxna poñox tiitum doom. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon moom yooyu yëpp benn dalu ko ca. Xadus tufe min xiyaarin maa ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal uzama. Dañ ko tànn ci biir ay tànneef yoo xamante ni ñi ko séq kenn amu ci ab taas, du ci kenn. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ni wa sawjatan saalihatan tuinu ala tuqa wal birru yaa muin. Doon ñaan boroomam soxna su yiiw soo xam daf koy dimbali ci jaamu Yàlla. Ndax góor Yàlla goo gis am na soxna su baax su laxasaayu su nekk ci gannaawam. Maxtaar Ndumbe mi sañc Kokki nag, boo demee ci jasaawu Zakurul Atuuf, Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub ku mu jamonoon teel ci suufus Kajoor bi mu fi nekk. Te yonent bi nee na woon na ngeen bàyyi xel sadiit ndax day royaat. Iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dassaas. Moo tax mag ñi daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Looloo taxoon mag ñi di tànn bu baax a baax. Soxna sii nag Tafsir Matar Bintaloo moom la baayam tudd, yaayam tudd Xarimaam Jóob di doomi Njaga Isa, Njaga Isa di doomi Madu Faa Xujja, Madu Faa Xujja di taaw Maxtaar Ndumbe. Yaayam itam di Xarimaam di doomi Aminta Yàlla, Aminata Yàlla, Yàlla loo moom ale sene ba moo ko jur, moo tax mu dellu ndam. Aminta moom it saa xewar Fatma mooy baayam. Te ñooñu mënoo waxtaane diine Sénégal ak ngor te tuddoo leen, ñooñu ñoo ko jaboote. Kon mat gi nekk ci moom suñ boroom moo ko ci def, waaye jële ko nag ca bokk yu baax yooyee, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur nag, koo gis ay bokkam rekk la niru. Mu jëkk a jaar kër Majeng Faaloo. Majeng Faaloo nag kenn la woon ci góor Yàlla yi, doon sëriñub daara bu daan jàngale Alxuraan ak xam-xamub diine, doon ca yare itam. Foofee la soxna si jëkk a jaar. Foofee barab la boo xamante ne nii Sëñ Tuubaa daana fa dem ngir nit Yàlla yi am wàccuwaay, ñoom ñépp ci seenug dund, ñim ci jamonoonteel siyaari na leen, ñi nga xamante ne ni fekku leen àdduna dem na seeni barab. Ñu wax ni dem na fa boo xamante ne nii Sëriñ Ablaye Jaw mi magi sëñ Mat Jaw Paxa moom la àndal. Bañ demee ca kër Majeng, bañ yeewi fasoo ba yeew ko, soxna Aminta Lo génn ci biir kër ga wax sëñ Ablaye Jaw ni ko daa amoon 2 kilo Àndaari pepp yu mu bëggoon a jox fas wi, teñ may ko ñaari fepp ci li fas wi di duñ yi mu barkeeloo ko. Fas wi li muy duñ yi mooy li fas wi sex ci pepp tooyal ko ci gémmiñam ba yàbbiwaat ko, la soxna si ni nañ ko ci may ñaari fepp mu barkeeloo ko. Sëñ Tuubaa nag ni muy sàmme jëmmam noonu lay sàmme jur gi mu àndal. Sëñ Ablaye Jaw ni ko xanaa ma wax ko sëñ bi, dem wax ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nangul ko ko, te booba nag sëñ bi wooteegul. Mu may ko ñaari fepp ca gafak ak fas ba, soxna si barkeeloo ko. Yàlla dogal itam ni baneen yoon boo xam ne sëñ bi dafa ñëw am yére yu mu bëgg ku ko laabalal, Majang jox ko soxna Aminta Lo. Ñu wax ni ba mu koy laabal sumbub tooyal ba da caa naan, la ca des mu sotti ko ci biir néegam. Kon Yàlla teeloon na ko woon sëñ Tuubaa, ndax booba sëñ bi wooteegut nag. Mu naan ca la ca des mu roose ko ci biir néegam. Fóot ma rafet lool, sëñ bi xolam sedd ca. Mu wax sëñ Majang ni ko ki doon laabal yére yi nañ ko woo mu ñaanal ko. Fekk na itam soxna Aminta ñam amoon ak sëñ Majang dañoo teel a wàññi ko, te sëñ Majang mii gërëm na ko lool, yéene woon na itam mu am fi lu toog. Bi mu ko indee ci sëñ Tuubaa ni ko mi ngi nii, seereel ko ngërëmam ci kanamu sëñ bi, wax sëñ bi itam mu ñaanal ko. Sëñ bi ni ko waxal loo bëgg. Soxna Aminta Lo ni ko xanaa am ku mel ne yow. Kon da nga gis ni suñ borom teel na koo wan sëñ Tuubaa ci gisug biir goo xamante ni ni bëti kese mënu koo gis. Sëñ Tuubaa ni ko loolu moom xat faata, am ku mel ne man loolu faat na. Waaye nag inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën na lu ne. Daat koy ñaanal. Soxna delluwaat, sëriñ bi bàyyi ko fa, daa di dellu. Yàlla dogal Majang tëdd feebar, sun borom dogal mu des ca feebar ba. Ba soxna si liggéeyee ba liggéey ba jeex, mu delluwaat kër yaaba ci ay bokkam, ndax booba fekk na waajuram wu góor Tafsir Maxtaar Bint génn àdduna, waaye sëriñ ñoom rebaraan moo doon seen waajur, mooy bàyyi sëñ Maxtaar Bintaloo mee ca sura, moo doon seen kilifa ca jamono yooya. Soxna suñuy wax soxna Pend Buya, wasiyatu soxna Pend Buya moom la ko sëñ Tuubaa dénk soxna sëñ Mbàkke Kajoora. Moom Sàmba Aminta mi ko jur ak xarimaam mi jur soxna Aminta Lo ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Pend Buya moom yi nga xam ne sëñ Mbàkke Kajoor moo ko yoroon, moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Moom moo wax sëñ bi ni ko day am naa fi rakk ju baax joo xamante ni yéene woon naa nga jël ko. Kër Majang la newoon te delsiwaat na ci kër gi, ndax Majang wàcc na liggéey. Waaye sëñ bi da koo joxoon ngànt, soxna si itam too koo bàyyi. Waaye sëñ bi séddoon na ko ab cër, ndax soxna soos yi bi muy jox boppam sëñ Tuubaa booba sëñ Mor Anta Sali ngi fi, sëñ Mbàkke Kajoor a ngi fi. Kon sëñ bi am nañu ko suñ borom teeloon a wan ci ak njëlbeen ci mbiram fu mu jëm. Jigéen ñooñ yi ci lañ bokk. Sëñ bi wax ni lu tax mu nangul soxna Penda Buya, daan ni Mbàkke Kajoor day toll naa fa jamono yoo xamante ni nii bu ñu wootee duñ ma nekk, te su ma wuutee dee su ma sédd. Waaye soxna soos yi day taxawoon na ma taxawaay boo xamante ni bu fa soxna Jaara nekkoon mënu koo weesu. Te sëñ Tuubaa ku am ngor la, kenn du ko jam naa ne. Moo tax mu ni ko fii mu toll nii dama nekk ci bëgg a jóge ba Kajoor dem Bawal, te it li ñu war a def ci soxna muy am koom suñu borom dénkuma ko fi mu doon nii. Waaye soxna soosee laxasaayu ni ko man waaw ji rekk laa soxla, soo ma ko nangulee lu ci war danañ ko def, te bu sottee itam foo nekk dana la fa fekk. Mu bàyyee ko baatam. Mu doon lu jafe nag Ca jamono booba. Ndax booba itam nag Mbàkke Mbàkke yi melunu ñi nii nu mel, muy barke bi wuy seegut. Ndax bu jëkk dañ daan wax askanu Mbàkke baag màndi na leen, baagub ndox mooy bariwuñ kon. Askan wu xaw a néew la woon, te it barke taxut woon mu nekk fa. Waaye ñu am ngor lañu woon te am diine. Ñu nekk ca loola di ko dox. Masàmba Gàddu Ndaag, nga xam ne Ndaag a ko jur, Ndaag ak Mareema ak Pend Buya ak Xarimaam ñoo bokk ndey ak baay ak Sàmba Amint. Ndaag moo jur Masàmba Gàddu, mu jur sëñ Mor Jàndam, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Muhammad ak Cheikh Abdul Fatah. Mareema moo jur sëñ Mataar Mareema, mu jur sëñ Madiba Silla. Pend Buya moo jur Soxna Mbàkke Jaxate, mu jur sëñ Adi Touré. Pend Buya itam moo jur Ibra Pend Buya, mu jur Pend Buya Ba, ñu jox ko sëñ Tuubaa mu am ci Soxna Faati Pend, ñu jox ko sëñ Omar Gelongal mu am ci sëñ Moodu Mbàkke. Askan wu yaatu la. Bi sëñ bi jógee Kajoor ñëw Mbàkke, fekk fa nijaayam sëñ Mbusoobe. Ndax bi mu ñëwee Mbàkke, yëngu bi rëy na, booba la tàmbali woote, nit ñi topp ko. Sëñ Mbusoobe itam laaj ko ndax ànd na kenn ci soxna yi, mu ni ko àndut ak kenn. Ñu bari dañu wax ni jamono boobu sëñ bi ñim jotoon a yor ñépp yeewi na leen. Ñu ni booba daal dafa mel ni ku bëgg a sóobu, bëgg a teg wàllum yor kër ci suuf, te mag ñi xam nañ li mu ëmb te fasuñu ko yéene. Sëñ Mbusoobe laaj ko, mu ni ko àndut ak kenn. Fekk na booba soxna Awa Buso mi waajuru Cheikh Mouhamad al Fadal ma nga fa, moom itam Abdou Kumbaan mi ko yoroon, nga xam ni mooy bàyyi sëñ Afe Ñang. Abdou Kumbaan daa xëy wax soxna Awa Buso ni ko: "Man de yaakaar naa damay bëgg a faatu." Soxna si ko ni ko: "Looy wax ni?" Mu ni ko: "Dama gént nga am doom joo xamante ni dana yilif jamono te duma baayam, moo tax ma jàpp ni damay war a faatu." Moom moo jur sëñ Afe Ñang mi waajuru sëñ Moodu Maamun Ñang. Yàlla dogal Abdou Kumbaan moomee dem xare des ca. Soxna su muuru ba summi ñibb si kër baayam. Baayam wax sëñ bi ni ko: "Dama la koy jox." Sëñ bi nag ni ko: "Dama bàyyi woon sama baat ca gannaaw, duma ko mën a jël." Waaye nijaayam ni ko: "Doo ko mën a ñàkk jël." Su loolee lijjanti ko, kooko jiitu, Awa Buso topp ci. Soxna Awa Buso jiitoo na soxna Aminta Lo ci kër sëñ Tuubaa 6 weer. Soxna Aminta door a lijjantiku, waaye teewut mooy jëkk ca kër ga, ndax moom lañ jëkk a déclaré. Bi nga xamante ne ni loolu am na, ñu nekk ci topp topp soxna si mu ñëw. Ba ñu waajee ba mu war a yéeg ca kaw fas wa, daa wax ñi ko doon jël si ni leen: "Dama bëgg ngeen may ma ba ma génn, nit ñi door a war, ndax jigéen du war ci biiru góor." Loolu lépp sutura la akub yar, ñu nangul ko ko, moom soxna Aminta Lo. Bañ wommatee fas wa ba génn, ñu tëyal ko bëgg mu war, mu ni fasul yéene war ci kaw fas wi. Góor ñii ko indi niñ def noonu lay def, daa dox ba agsi. Loolu boo ko doon wër ci jamono ji bariwut, te barke rek la doon fàkku. Ba mu ñëwee itam, alali farataam jiñ ko joxoon, nga xamante ne ni moom lañ ko jox ca jamono yooye, muy takkaay akuk jur ak xaalis, daa boole lépp jox ko Sëñ Tuubaa addiya, ni ko: "Takkaay tëdd lay tekki si, te man tëdd siw ma, dama liggéey si." Sëñ Tuubaa yéem na wax jooja ba ni ko: "Waaye yow nitug loo doon, nitug loo doon?" Ndax noonee mu def loolee mu joxe, muy takkaay ak alali farataam ak jur ga lépp mu joxe ko addiya, ni ko: "Tëdd siw ma, dama liggéey si, te takkaay tëdd lay tekki." Laxasaayu nag fas yéene wut ngërëmal suñ borom ci gannaaw Sëñ Tuubaa, ni ko góor ñi doon sàkkoo.
Te foofee mu nekkoon ca barab ba daa boole woon jàng ak liggéey. Loolu itam day bàyyiloo xel góor ñi ti ñi sunu soxna yii seen faratay diine ku ko ci mënut noo leen ko war a defal. Soxna si foofee dafa boole woon jàng ak liggéey. Ñu waxoon ni ci aw nekkinam ca barab ba musta romb sëñ bi ak i dàllam, romb sëñ Tuubaa ak i dàllam. Ñi jamonoon teg ñoom ne musuñu caa teg seen bët. Fu ko sëñ bi musa bett itam, lu mu ko bett bett day àgg suuf ba sëñ bi jàll, mu door a jóg taxaw doxi yitteem. Loolu tey boo ko doon wax soxna yi ñun lab jaam nga bëgg, te moom noonu la doon doxe diggam ak koo kii ko Yàlla boole loon. Ñu wax ni mos naa romb sëñ bi layu gerte ne ci wetam. Sëñ bi ni ko tibbal ci gerte gi, mu jël ca ñaari doom. Sëñ bi ni ko Aminta Lo, tibbal ci gerte gi, mu ni ko baax na, su baaxee baax na. Sëñ bi ni ko baax na. Loolu itam danga ci jàpp ni communication la seen diggante, ndax ñaar rekk la fa am: Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Lamine. Moo tax Balla Maam Touré da ko wax ni ko bi mu koy tagg, dañu ko Aminta Lo jabootoo ci kër Sëñ Tuubaa te ñaari doom kott nga fi am. Mu ni ko bari doom nag bari bàmmeel dong lay tekki, waaye jur ñu ñëpp xam doy na. Bari doom bari bàmmeel képp lay tekki, waaye jur ñu ñëpp xam doy na. Cheikh Mouhamadul Moustapha 59 ans la dund, sëñ Baara 46 ans la dund. Sëñ Baara 46 at la dund, sëñ Moussa 60 at manqué na benn. Dund gu barkeel lañ dund. Nga gis ni soxna si noonu yi mu laxasaay woon ci kër sëñ bi, sëñ bi jël na alal jox ko borom Darul Muxti ni ko joxal ma ko Aminta Lo te santal ma ko, gërëmal ma ko. Aminata Lo almardiya sëñ Tuubaa ko tudde, Aminta Lo muñ gërëm mi ci làmmiñu sëñ Tuubaa la jóge. La ko maam Cerno joxoon da caa teg loxoom raay ko ci ab dënnam ni ko nee ko defaat naa ko addiyee, fii dama fi indi waaye duma fi jële. Loolu itam soxna yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci wut barke. Ab dof nag lañ lay jàppee, ku bëggut dara lañ lay jàppee, dañ la koy wax sax, waaye fekk la nga bëgg daa bokkut ak ñoom li ñu bëgg. Ñu gis ni itam ni ci noonu yi la wéy. Moo tax sëñ Moussa Ka ni moo jëkk a mooñ cele lay ak taalaale fa néegi Tuuba, ni musta sol gaalali, maanaam yére yu xottiku yu tilim bokkul woon ci ak colom. Loolu itam damay wax ni suñ soxna yi war nañ koy bàyyi xel. Solu toog moom bokkul ci seeni mbir, ku ci solu rek ne ko foo jëm, waaye solu toog ci kër gi moom déedéet, moom kay ku ci toilette rek laaj ko fu mu jëm. Moo tax ku ci solu sa doom jàpp sa mbubb, yaay foo jëm, nga ne may ma sama jàmm, jëm ma fenn, an kay daa tëmmut li nga def. Mat naa bàyyi xel bu baax. Cheikh Mouhamadul Moustapha mag ci ak njabootam gane àdduna Daaru Salaam ci 1888, fekk sëñ Tuubaa nekk ci xalwa. Keroog bi mu feeñee jamono la sëñ Tuubaa am lu ko leer ci pàkk bi mu doon wër, muy pàkkub Tuubaa. Loolu sun borom moo ko dëppale. Keroog la gis fi mu doon wër, muy Atuuba almahrusa. Te danañ gis ci biir mbindam mu ni: Allahumma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaan, fa banaytu fiha daarayni wa sammaytuha daaru salaamin wa Tuuba. Mu ni sun borom yaa wommat sama nos jëme ma ci barab boo xamante ni sama yéene ca barab ba mooy ma jaamu la fa ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Ma tabax fa ñaari kër nag, genn gi ma tudde ko Daaru Salaam, gi ci des ma tudde ko Tuuba. Nee na ma royee ko nag ca sama sang ba, daal ni sun borom yàlla na nga ko barkeel, waaye jàpp naa ni sànc ba barkeel na. Moo taseeg ganek àdduna ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu teg ci ab diir bu néew Cheikh Mouhamadou Fadel gane àdduna, sëñ bi ñëw Touba ca rajab ja.
Ñenn ñi wax ni ca Saabaan ja la ñëw, sëñ Moussa ca Tamxarit wala ñëw, sëñ Fallu ñëw ca Rajab ja, seen diggante di 6 weer, sëñ bi ñëw ci sanc ba. Sanc boobu yi di Touba, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moo fa jëkk a gane àdduna. Foofii jumaa ji nekk fi la gane àdduna ci 28 fan ci jumaada ula ci 1891 ca la gane àdduna. Ganek àdduna mi itam ca la sëñ Tuubaa wooyee magam ñooñi di Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Masamba Diop Sam, wax leen ni leen ni li ngeen doon sàkku ci seen borom, gan gi indaale na ko. Keroog la leen sëñ Tuubaa soppil seen ndigal. Loola itam di lu rëy loo xamante ni bokk na ci tawféexi gan gi, bokk na itam ci ay darajaam ak wàccuwaayam, ñu xam ni gan gi du ku ndaw. Gan gi juddu ci jumaada ula ca 28 fan yi. Moom la bokk yi di fàttaliku ci Mbàkke Kajoor, mu war a doon le 12 décembre, mooy anniversaire u Cheikh Mouhamadou Lamine. Yàlla dogal itam soxna Buri Kanni mi nga xamante ni mooy waajuru sëñ Modou Mamoun maam Cheikh Anta, keroog bi mu amee gone ci sëñ Modou Mamoun, moom la suñ borom dogal moom itam mu faatu. Sëñ Modou Mamoun musul meewum yaayam, dafa gane àdduna rek yaayam noppalu. Sëñ bi jël ko jox ko soxna Aminta Lo, mu boole ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine di leen saytu. Nga xam ne jumaada saaniya, rajab, saabaan, ramadan, ba ramadan ja delsee, loolu war a toll ci at ak 3 weer. Ba ramadan ja delsee, soxna Faati Ja nee na dañoo demoon rooti, ànd ak soxna yooyu dem rooti ca déeg ba. Nee na booba moom ñu ngi koy yan lu toll ni poti landi baas yi, lu mel ni ñaari poti tamaate yuñ këppale yooyu fi xewoon. Nee na moom ci lañ def ndox yan ko ko, booba gone la. Nee na bi ñu rootee ba ñëw ci yor yoru 19 fan ci weeru koor di ab dimanche, nee na Sëñ Tuubaa dajale leen, xamal leen ni leen ni suñ boroom xamal na ni ma li ma waroon a sax ci kaw suuf jeex na, ku ma mën a demal ci njaboot gi ma des fi àggale liggéey bi. Soxna Aminta Lo ni ko walanteeru naa ko, su suñ borom séexlu sama roogi mën naa laa demal ba sax aw bu sa des fi wettali la. Loolu ñi ko nangu bariwut, ndax xam nañ ki ñuy waxal li mu doon ci boroomam te waxiwut bakkanam. Jaayante boobu yi soxna Aminta Lo moo ko def. Moo tax soxna Faati Ja daf daan wax ni soxna Aminta Lo mooy baabul muridina, ndax su nangul woon a dem sëñ bi dem, te bu sëñ bi demoon yëf yi du agsi fii. Loolu jaayante bu rëy la. Te ñu xool nag fi mu toll bi mu koy def, mooy ab sëppent boo xamee ki topp ci moom bàyyeegut ween, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara àggagut fu muy bàyyee ween, te moo topp ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñaar ñooñu li seen ndey doon ci ñoom, seen ndey nangoo dem barsàq bàyyi leen fi. Loolu jigéen ñi war nañ cee jànge lu bare bare, muy confiance bi mu am ci mbokk daaraam moom yi di soxna Ami, soxna Awa Bousso, wóolu gi mu ko wóolu ci ak njabootam, nga xam ne attan naa dem barsàq bàyyi fi ak njabootam ndax wóolu na soxna Awa Bousso ci yoon. Loolu lu rëy rëy la loo xam jigéen ñi war nañ ci am luñ ci jàngatee ngir mën a régler coow yu sew sewaan yi ci suñ biir kër yi, te dara warulu ko lu dul ak kujje rek, te du dara. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi ni ko danaa doon seen ndey, doon seen baay, te lam dige mën na ko. Loolu dimanche la, altine, talaata ca guddi lañ wax ni da doon dem ca lobb ba fa ñu teg matt ma, laa xob rat bu ko sëñ bi doon toggaloo, mu doon fa wuti matt, ndox suuf laal ko ci diggante bi. Te fekk sëñ Tuubaa bu jullee gee ci jàkka jooju, ci jullikaayu ayit bi fi lay jullee gee, waaye ca guy texe foofa lay naafila ji, foofa la doon naafila. Te naafilaam yooyu bu ko tàmbalee kenn mënta tax mu dagg. Soxna si ndox suuf laal ko.
Bi sëñ bi bàyyi pare ci naafila gi, fekk na suñ borom ñëw ak coobareem. Bët set di àllarba, ñu def ko foofu yi ñu ko def. Loolu la jaayante ak sëñ bi. Te sëñ Tuubaa nag loolu gaaru ko benn yoon de. Loolu yi mu wax soxna Aminta Lo, waxoon na ko beneen yoon boo xamante ni waxoon na ci ak kilifa ba kilifa ga nangul ko ko. Ndax sëñ Tuubaa dañu ko damaa soxla ko ma yónni barsax, ba kooko nangul ko. Ñu dem ba dat ba jege si, kilifa ga ñëwaat ni ko daal ay topp moom du jiitu ab séet ndax du am xorom. Loolu moom mooy mënumaa dem rek. Dalaat na ko beneen yoon it boo xamante ne nii kilifa la ci waxal ni ko suñ borom daa soxla 40 ruuy wàlli yu ñu dem barsàq. Kooku ni ko daal moom xam naa ni yow loo bëgg mën naa am, waaye man àjjana yi déwén moom moo ma gënal ju ren. Loolu it mooy mënumaa dem rek. Nga xool soxna Aminta Lo moom li mu walanteer ci tàng-tàng bi, nga xam ne baat ak tontu la. Loolu moo taxoon sëñ Tuubaa waxoon sëñ Muusaa ni ko li fi nekk moom nga ko ñetti yoon. Ni ko benn bi liggéey waajur wu jigéen wala, te liggéey bu am solo la. Beneen bi ci des mu ni ko yaa ko fi wut ni ko ñëpp doon wute. Bi ci des mu ni ko coobare suñ borom la, kenn mënu ci dara. Mooy mag gi mag njabootu sëñ bi pare jóg koo wutu gannaaw, loolu coobare suñ borom la. Loolu yi taxawaay bu am solo la boo xamante ne ni feeñ na ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu mat a dal jàng, sëñ Tuubaa leen dalal jàng ci loxol boppam ci kër sëñ Souhaïbou bu Mbàkke. Foofa boo fa demee ak dimba nga fa woon goo xamante ne ni foofee lañ dalee, mooy booy dugg rek jàkka ji nekk sa càmmoñ, foofa la leen sëñ bi dalale, moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëñ Omar Gelongal. Sëñ Tuubaa leen jàngalal boppam bañ àgg sóortu Yaasin. Bi sëñ bi jógee Mbàkke Touba, bi muy jógee Touba ci 1895 di dem Mbàkke Bari ca Jolof, daf leen a yóbbaale ñoom ngir wéyal seenum njàng. Bi Yàlla dogalee tànk tànk yi am diggam ak tubaab bi, mu jox leen maam Thierno ni ko na leen yóbbu Daaru Alimil Xabiir ñu jàngi alxuraan, ni ko nag na leen yare Touba su ma nee ne su mënta ne nag faneen fu soob suñ borom na leen fa yare. Waaye mu dénkoon nag borom Daarul Muxti, dénkoon na ko ni ko sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna, bu ñu buun, bu ñu jagam, bu ñu salañ yii dénkoon na ko borom daaru. Mu ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku xamul dara. Boo jeexalee téere it ñi xam dara xam nañ ni xamoo dara ndax fi nga jànge leerul. Mu ni ko fortaatu ay tool, Sëñ Tuubaa ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, boo bayee ci suuf su sàkkit doo bari ay jàkk. Mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko boo doon wàllu it am saarit ngay jur. Borom daaru taxaw ca taxawaay bu mat sëkk, moom it ko mat a bàyyi xel la, borom Daarul Muxti. Ndax ni sëñ Tuubaa bëgg ab murit mel nii moo ni mel, ndax sëñ Tuubaa ko yar ci ak tàmbaleem ba ci ak magam. Sëriñ bi nee na Ceerno musta jooyoog man ci ak ndawam ak magam. Nee na it Ceerno mooy sama përëgu ndijoor, mooy sama loxo ndijoor, mooy sama bras droit. Nga xam ne lu ne ci moom sëñ bee ko ci def, te loolu feeñ na ci moom, feeñ na ci booba baax, ndax Ceerno ku ko gën a xam sëñ Tuubaa amul. Fi mu toll ni nett li sëñ Tuubaa yi li muy bari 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 bari, doo dégg mukk ñaare ñu ne la maam Ceerno nee na sëñ Tuubaa nee na. Te mboolem kuy nettali nag fa nga ko fekk, ba ngay dem it fa nga ko bàyyi. Ku ko gën a xam sëñ bi amul. Waaye néew na nga dégg ñun la maam Ceerno nee na, sëñ Tuubaa nee na, néew na. Bind moom far sax defu ko, te ñi am xam-xam ñëpp moo leen jàngal. Néew na nga taseeg ay xasida wala mbind ñun la li mbindu maam Ceerno. Yooyu yëpp war ma jëm am ci sëñ Tuubaa tax ak waggar moo leen taxaw ñu jàng. Sëñ Moussa ku teel a mokkal alxuraan la, ci 10 atam la mokkal alxuraan. Moo tax ñu doon ko wooye Moustapha Kamal. Kamal ji looloo ko dit indi, muy teel a wattu alxuraan gi. Moo tax Ñu tudde ko Kamal, ndax kaamil bi mu njëkk a bind fekki na Sëñ Tuubaa ci géej gi. Loolu ku ñuy wax Ablaye Ndour moom lañ ko jox, moo ko yóbbu sëñ bi, moo ko yóbbaaleel sëñ bi. Ablaye Ndour fële la ko Sëñ Tuubaa gisee Gabon, muy wax ak sëñ bi ay wolof. Sëñ bi ne ko: "Xanaa Sénégal nga dëkk?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Foo dëkk ci Sénégal?" Mu ni ko: "Ndar." Mu ni ko: "Xanaa kon xam nga Ibra Fall de?" Mu ni ko: "Danaa koy dégg nag, waaye gisantewuñ, musuma koo gis." Sëñ bi ni ko: "Danaa lu yóbbanti ci moom." Bind leetar yónnee ko Cheikh Ibra Fall ca Ndar. Booba lañ tàmbali amaat information ci Sëñ Tuubaa di xam fu mu ne, waaye booba ak bi muy dem xamuñ ci moom dara. Ablaye Ndour moom mii la Cheikh Ibra daan dajale ay addiyaam di ko jox, muy dem Gabon di ko yóbbaale. Moom lañ jox kaamil bi sëñ Moussa jëkk a bind. Moom la ko borom Daarul Muxti jox, ni ko: "Kaamil baa ngi noonu, bëgg naa nga ñaanal ko ndax mu jàppale la ci liggéey bi." Loolu Sëñ Tuubaa jàpp na ko bu baax a baax te bàyyi na ko xel bu baax a baax. Soxna Maymunatu bintu Seexul Xaddim, Maymunatu Laylatu Xadar, nee na ma loolee Baye Thierno def moom xam naa ni Kokki jaa tax. Maanaam maam Thierno nijaay la ci sëñ Moussa, ndax soxna Fati Isa mi nga xamante ni moo mu jur maam Thierno ak xëri maam mi jur soxna Aminta Lo ñoo bokk benn baay, Njaga Isa leen jur. Mbokkam mu ko jege la, taxaw na ci. Tumuranke gune itam jaar na ci. Maam Thierno fanaanal na sëñ Moussa ci am sàq, tëdd ca buntu sàq ma ndax tumuranke, ndax bokk yi kenn ñemewu koo jege, ndax tubaab bi sànki nañ sëñ bi te wax nañ Ceerno Birahim ni ko yaa ciy topp ndax dangaa dëgër bopp, njabootuk sëñ bi wàcc leen, ndax tubaab yi dañ koo tere Tuuba ba pare tubaab yi teg nañ ko bët. Te it tubaab bi nag booba kenn ñemewu leen, lu coow li bari bari nag ñi leen ñemee sóoru moom bariwut. Ne mag ñi daan nañ wax ne reyu tubaab yomb na, waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe. Moom mosuñoo ñeme tubaab yi. Waaye Ceerno day góor gu dëgër, ku amu fit te am njàmbaar, ndax bi ko Sëñ Tuubaa bàyyee yoon wi di dem amut 30 at. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, analyse bu pertinent la ci nit ñi di dara war a def, ndax Muusa ab yonent la, Haarona moom àndaloon ab yonent la. Muusa dénk na nit ña Haarona dem gise ji ak boroomam 40 fan képp, génnaat fekk ñuy jaamu xërëm. Sëñ Tuubaa bàyyi yoon wi ak Ceerno dem 8 at, ñëwaat, lu mu fi bàyyi woon daa yokk. Njaboot gi jàng alxuraan, jàng xam-xam, seex si dolli ko, taalibe yi gën a dolli ko, yoon wi dara sikku ci. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci ay taxawaay. Bi ñu noppee seen njàngum alxuraan, ñu jàng xam-xam ci diggante maam Thierno ak maam Mor Jaara. Ñu jàngee ba li ñu war a jàng ci xam-xam, suñ borom dogal ñu peeg ca lu bari. Sëriñ bi door a ñibbisi ci tukki ba, fekk ñu toll ci seen 15 at. Foofu lañ toll bi sëñ bi ñibbisi. Bi sëñ bi wàccee Ndakaaru dem Ndar, la yónnee Daarul Mannaan wax ni na ko maam Ceerno ñëw wuy si Ndar. Daal ni Ceerno buy ñëw na indaale Amar Fall Mbàkke sama doom ak Assu Mbàkke Kajoor ak sëñ Muusaa. Ñett ñii la maam Ceerno àndal dem wuy ji sëñ bi. Mooy 15 fan ci nisfu Saabaan la dugg ci biir saxaar ga waga wa gisee ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa door a génn, door a mën a gisee ak nit ñi. Mooy màggal gi waa Daarul Muxti di fàttaliku, muy giseeb sëñ Tuubaa boobu ginnaaw bu mu jógee ci géej gi ak Ceerno Birahim. Ndax ba mu ñëwee Ndar nanguwut a génn wagoo saxaar wa, am na fa ay bés yoo xam ne génnut. Bi maam Ceerno dikkee ba dugg ca biir bañ gisee waxtaan la ñuy waxtaan la sëñ bi door a génn. Waaye ñii la àndaloon ba mu koy gis. Sëriñ bi teg fi ay weer yu néew dem gànnaar. Njaboot gi dañ leen a fekki, sëñ Moussa, sëñ Fallu dañ leen a yóbbu gànnaar ñu fekki sëñ Tuubaa. Bañ ko fekkee itam jàng lañ fa doon def ak liggéey. Sëñ Tuubaa ni mu yaree seex si noonu la yare ay doomam. Tegul fee ay doomam di leen kopp koppal, jël lu ñu diis yi teg ko ñeneen ñi ci des. Fi mu jaarale ñi ci des fi la jaarale doomam, fi mu jaarale doomam la jaarale doomi taalibe yi. Moo tax yarub sëñ Tuubaa benn la.
Moo tax Sëñ Musaa Ka ni Bàmbaa nga leen tarbiya fii Sarsaara ak i jarraariya ni wàllan saar. Tarbiya lañ doon def Sëñ Tuubaa, mooy boole liggéey ak bind ak jàng ci gànnaar. Te gànnaar nag da doon jamono booba da doon réew mu naqare nag ci tumuranke, mooy ndox yombu fa, lekk jafe na fa, tàngoro metti na ndax ab désert la, te meññet amu fa. Sëñ bi nekk fa ci coono yooyu, njaboot gi nekk fa ngir yaral leen seen bakkan ba bañ a tarxiis, ndax regg regle daa jafe, regg regle ak a jafe. Boo gisee jamono ji fi mu doon curt curt cëpp cëpp bi lekk reggaay dong nga ko waral. Soo ci bëggee xam dara rek, xoolal bëccëgu weeru koor. Bëccëgu weeru koor fi mu doon, gaa yi koo seen ma nga lemu ci biiru peliyaanam wala ma nga xapp xappali bët. Boo ko jubee te bari wax sax day nelaw nelaw ba nga jàll, lu dul ni sa waay daa bari wax te man damaa woor. Sëñ bi doon leen tarbiya foofu ci gànnaar, ci jàngloo leen ak liggéeyloo leen. Te gànnaar tar lool. Gànnaar am na jamono yoo xamante ni benn saaku pepp mu xonq fa nekk. Pepp mu xonq mi nga xam ne ñun fi mu doon ko ci am say xar nga koy xonte. Gànnaar am na jamono boo xam ne benn saaku bopp moo nekk ci kër Sëñ Tuubaa. Te sëñ bi balaa génn daa julli tisbaar, bu jógee ca jàkka ja lay jawal si ca mbooloo mi. Waaye mar gi ko mbooloo mi di mar tax na buñ ko gisee deetuñu xiif. Waaye pepp moomee ku ne ab ngëb nga cay am, ngëb moom la leen di tuuse ñoom ñëpp. Ndox jafe fa lool, kubéeru sat lay ndox, soo ko amaatee waxtu waa del siwaat, waaye teewut ñu toog fa. Am na bis boo xam ne sax sëñ Madou Matar Mbay, mooy Baay Galo Mbay, tàng na ci kaw sëñ Tuubaa ba ni ko nitug loo doon. Sëñ bi ni ko ci lan? Mu ni ko tumuranke gii nga nekke ci fii, boole ko lu ñëw mu jox ko naar yi, parce que Sénégal lan bokk yi di jóge di indi ay mbaam yoo xamante ni sànq la ca ne, seel yu ñu wow weer ba mu wow, mu raakee gerte di ko indi, waaye lu ñëw mu jox ko naar yi, bàyyi njaboot gi. Mu ni ko nag tumuranke gii nga nekke moom jaaxal na ma, yow nitug loo doon? Nit ñi bëgg a dee ko xiif, dara lu ñu lekk amu fi. Te ni ko nag li ma ci gën a jaaxal mooy boo demee Sénégal, kër Ceerno Birahim gaa nga mel ni Tabaski. Soo demee kër Sidi Gaawaan nga, bis bi set da ngay defee ni tey tey la Tabaski. Mu ni ko am, mu ni ko ba ci Ibra Fall sa jaam bi, këram ngaa dàq Tabaski, yow nga ne ci tumuranke gi. Sëñ Tuubaa tàllal ko loxoom ni ko ñooñe ñëpp ku ci nattable ni la nga am loxo bu tuut bii la ko jox nga ñàkk ko tey. Du wërsëg wuñ leen bindaale, doon ne wuñ ko ci seeni baay, loxo su tuut sii ko liggéey. Loola liñ ci war a jële noonu mooy cërub Yàlla bokkut ak alali àdduna. Cërub Yàlla bokkut ak alali àdduna, ndax ña tolloon foofa te man loola ba pare ne ci tumuranke ga. Te noonu fi mu doon nii, bu ñuy natt fi mu doon nii, ñi yor dara lañ defe ni ñooy borom barke yi, waaye boo dee sol lu tilima ko xottew daan ko loo wax ñu weddi ko, ndax daañu jàpp ni doo kenn, te fekk cëru Yàlla. Ndax gànnaar googu am na ci benn bis boo xam ne men kenn ca mag ña dañu leen tey ku fexe ba ma regg ma faj sa aajo. Kon tar na, mën naa faj aajo waaye mënta am lu mu lekk. Ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Ma neen mag ni ko tey moom faj aajo jafewu fi, regg a fi jafe. Jërëjëf. Sëñ bi dafa xër rek, waaye damay jàpp ni jataay bi moo intéressant ba nit ñi fi ñu toog déglu moo leen di gënal. Waaw, ndax li ñuy wax mel na ni soxla nañ ko, ruu yi soxla na ko. Foofu la gànnaar tolloon. Am na boo xam ne sax Seex Sidiya daa wut ay nag yu jigéen yu bari yu am soow, boole kooku sàmm jox ko sëñ bi ngir muy jëfandikoo soow ma, ndax nu gànnaar demee. Ndax sëñ bi moom waxtu wu ci nekk day sipp. Sëñ bi da koo delloo, daa delloo nag ya ba mag ñi di ca ñuramtu. Mun leen xam nga ne jaaxal na leen, kuy sipp soow ñu jox la nag yi ratt nga delloo ko. Ñu ni ko ah waaw, sëñ Tuubaa ni leen nun danoo bokkut ci ñooñ sàmm, ñooñ sipp lañ bokk, bokkuñ ci ñooñ sàmm, ci ñooñ sipp lañ bokk. Ni ko nagam yooyu bu ma ko tëyoon fu waaye baax le tiw nag dana ko dàq indil ma, te boobaa day mel ni sàmmi nag danoo tax a jóg, te loolu taxunoo jóg, muy wut Yàlla rek ko tax a jóg. Foofu ci gànnaar Sëñ bi wutlu na fa ay téere, ndax gànnaar réewum xam-xam la, te booba am na ci xeeti téere xam-xam yoo xam ne ak séegut fii ci réew mi. Suñ réew mi moom, li Seydi Alxaaji Malick Si di wax, nee na li fi nekk, li fi ñëw ci ay téere daa bariwut. Li ñëw ci téere xam-xam Sénégal, nee na bariwut. Te nee na li fi ñëw, li muy néew néew, jànguñu lépp. Te nee na liñ ci jàng kës néew, dégguñu lépp. Liñ ci dégg kës néew, jëfewuñ lépp. Te liñ ci jëfee kës néew, lépp sellut. Noonu la demee. Sëñ bi wut lu fale ay téere, dajale ñaaram yooyu ci benn xayma, jox leen jóorub téere, ni leen li ma leen ci sant mooy li tàmbali ca xëtu ndijoor wa ba ca xëtu càmmoñ wa, ba araf wu ci nekk na ci seen bët bi tege. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte moom maa ko warloo. Moo tax seen dimension xam-xam kenn mënu koo natt. Déedéet, ku leen raw ci yoon wi moom nekku fi. Sëñ Fallu da daan wax ni ku dul ka ma joxe woon ak kam ma joxoon, xam naa ci alxuraan loo xamul. Waaw, nee na ku dul ka ma joxe woon ak kam ma joxoon, xam naa ci alxuraan loo xamul. Loolu nag seen xóotaayu xam-xam lay tekki. Foofee lañ jógee ànd ak sëñ bi ñëw Ceyeen Jolof. Ba ñëwee Ceyeen Jolof itam, loolu lañ ci fa continuer lañ nekke woon gànnaar, muy liggéey ak jàng ak jàngale, tërbiyo. Ceyeen Jolof goog yi, loolu lañ fa nekke woon. Ci Ceyeen Jolof goog yi la sëñ Moussa tudde Njañ. Turu njañam wii nga xamante ni bari na ay turandoom yu ñu koy wooyee, Ceyeen Jolof goog yi la ko jële. Muy sëqal gu muy sëqal bopp bi, du ko wat, noonu la koy bàyyi ba boo ko fekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmmee, di solum laaye, di takk darab. Moo tax sëñ Moussa wax ni lu fi waay liggéey ci biir kër gi ba seex bi nga koy liggéey, maag yow a ko ànd. Ba pare nag ma ëppalee la njureel gi. Nee seex bu lu fi waay liggéey ba seex rek, ba nga koy liggéey noo ko ànd maag yow. Ba pare ma ëppalee la njureel gi. Daal ni nañ dem ci curi ba, fas wu fa waay indi, indi naa fu ko gën. Nañ dem ca néeg ya, néeg bu ko waay takkal, takkal naa ko néeg bu ko gën. Nañ dem ca sàq ya, sàq mu fa waay indi, indi naa fu yu ko ëpp. Nañ dem ci kaamil ya, kenn dàqu ma bind, kenn gënu maa rafetle ni bindal naa ko 42 kaamil yoo xam ne bokkul ak kaamil yu bokkante yi. Bu dee sëñ Fallu moom daa wax ni damaa teel a xëy ci tool bi ba pare guddee wàcc, te yaa fuusuma, sama yéene ñaawut, xëtut ñaawut. Daa damaa teel a xëy ba pare guddee wàcc, mooy dafee yàgg, te ba ci njalbeenug sëñ bi la ko fee fekk. Ba pare nag mu gudd fan, te nee na yaa fuusuma te sama yéene xëtut ñaawut. Kooku mën na am lu bari. Foofu ci Ceyeen Jolof, sëñ Moodu daana gori gayet, gor yi dem ci àll ba gor gayet indi ko, dana yetti am ñax, dana peteñ. Loolu daana ko def. Feteñ mooy sàkket. Def na ko ba tey, boole kook di bind. Sëñ Tuubaa bind loo na leen fi ay kaamil weer woo xamante ci benn néeg la leen fat ñoom ñooñi. Sëñ Fallu nee na ku ca génn néeg ba dangaa yeesal sam jàpp duggaat ci biir. Te nee na néeg ba fàttalikul weer woowu luñ ca seex ci dugub lu dul daakaanday wer ak juñu saaf ak ndox. Ñooñu fa leen sëñ bi jaarale, ñu bari jaaruñu fa. Sëñ Tuubaa daan wax ni foofii ci Ceyeen Jolof, xiif ba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan daj ba mu àgg ci takk kaala ci ndiggam, wut ay doj di ko ci roof ndax bëgg am kàttan gu mu siggee. Sëñ Tuubaa nee na daj naa xiif bu ko raw maag sax njaboot foofii ci Ceyeen Jolof, te taxul ñu daw, taxul ñu day, taxul ñu dellu gannaaw. Amoon nañ ndab lu ñu leen daan tibbal loo xam ne ndabul gor ñi lañ ko daan tudde, ndabul gor ñi, juróom-ñaari ci daan sukk ci ñoom. Lañ cay def reggut kenn, te bu ñu jóg day des, mooy kenn ku ne yéene na ko moroomam. Moo tax muy des, kenn ku ci ne da ngay réserver sa bopp ngir sa moroom jëfandikoo ko. Jërëjëf. Loolu ab yar la fu ñu leen jaaral la. Lu tax mooy Sëñ Tuubaa daf ko doon préparé, ndax xam na ni am na yan bu nekk ca kanam boo xamante ne ni bu fondation bi dëgërul du dem. Moo taxoon mu jaarale ko foofu. Wax nañ ni am na bis boo xam ne dafa ñëw Tuubaa, yi dellusiwaat, fekk sëñ bi wax ni bu subaa na ñëpp xëy ci tokkoor bi, moom mu ñëw continuer ca.
Ca tokkoor ba bañ wàcc, mu door a ñëw siyaare sëñ bi. Sëñ bi laaj ko: "Kañ nga ñëw?" Mu ni ko: "Ci waxtu timis laay agsi, waaye dama ñëw tase feek ndigal li, ma xëy dem ci tool ya." Sëñ bi ni ko: "Tàllalal sa loxo ma xool." Mu tàllal loxo, loxo bi deretal nii ndax gopp bi mu yoroon di bay. Sëñ bi ni ci cëpp baaraamam, ni ko: "Moustapha, ku la tàggalee lii du sa moroom, sa borooma. Ku la tàggale ak lii du sa moroom, sa borooma." Loolu jaar na foofu ak sëñ bi. Foofu ci Ceyeen Jolof, sëñ Moussa wut na fa àddiyee, jox ko sëñ Amsatu Jaxate, ni ko: "Dama bëgg nga joxal ma ko sëñ bi." Ni ko: "As ndongaa ngi ci buntu kër bi di yalwaan ku ko àggale ci boroomam." Sëñ Amsatu ñëw wax ko sëñ bi, jox ko. Sëñ bi ni ko: "Nu mu tudd?" Mu ni ko: "Moustapha la tudd." Sëñ bi ni ko: "Nu mu sant?" Mu ni ko: "Waxuma nu mu sant de." Sëñ bi wan ko barab, ni ko: "Barab bii waxtu sàngam nañ fi daje. Soo ma fi jiitoo nang ma fi xaar, bu ma la fi jiitoo danaa la fi xaar." Sëñ sët ne na xaw ma fu sëñ Tuubaa demoon, waaye man ba ma ñëwee fa laa ko fekk mu toog. Nee na ba ma ko nuyoo, mu ni ma: "Amsatu." Ma ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Ki la jox addiye jooj yi kon umpule wu ko." Nee na ko ba ma nekkee ci sama liggéey bu sori ba, amul bis bu ma dul xëy si ne ma dama laa bëgg a dimbali ci yan bi. Ma ne ko: "Demal toog, la ma lay soxla ak séegut." Loolu jaar na foofu ak sëriñ bi. Foofii ci Ceyeen Jolof la ko sëñ bi def loo tournée, mu wër Kajoor, mu boole kooki mag fu bari ñu dem fa. Foofii ci Jolof itam fa la leen sëñ bi sampale kër. Fa la laaje njabootuk sëñ Daam Abdourahman gi, muy soxna Faati Lo ak soxna Aminta ak soxna Assu. Wooloon ñu ñëw, sëñ bi ni leen: "Bi ma nekkee Daarul Mannaan daa ngeen fa ñëw guddi di ma nuy si, waaye booba da ngeen ay tuut tànk. Laaj leen ko ci mag ci yéen." Ñu ni ko: "Faati Lo mii moo ci mag." Sëñ bi ni nañ ko fasal Amar Fall Mbàkke. Leen ko ci topp, mu ne Aminta Lo, mu ne ko nañ ko fasal Mouhamadou Moustapha. Ñu ne ko ci topp, ñu ne Assu, mu ne nañ ko fasal Mouhamad Fadal. Foofu lañ leen fasal. Bañ ca tegee ab diir, mu woo sëñ Omar Gelongal, ni ko: "Sama doom yooyu, koo ci soxla ñu fasal la ko?" Muy Mareema Kunta ak Faati Mbàkke. Sëñ Omar ni ko: "Man de dama bëggoon ku ma seetal ci taalibe yi." Sëñ bi ni ko: "Ku la ni sama doom yi du ñuy taalibe?" Mu ni ko: "Maa ngi koy tuub." Ñu fasal ko soxna Faati Mbàkke, mu am ci sëñ Moodu Gelongal. Noonu yi lañ nekke woon foofii ci Ceyeen Jolof. Sëñ Moussa itam nag foofii la jële ay responsabilité am diggam ak sëriñ bi, muy acte yu am solo, ndax booba mag ñi ku ci soxla dara sëñ bi nga koy wax. Mu ne leen nag: "Dama bëgg ñu noppal ko, ndax coono yi bari na. Dama bëgg yitte ju ci waaye amati na ma ko wax. Ku am taaw bu toll ni man, man naa dox sa yitte, sa diggante ak yitte àdduna yi, teñ bàyyi ko mu dem ci boroomam." Ndax booba ku bëgg soxna ak kuy tudd ak kuy bëgg ay yére ak yooyu yëpp, sëñ bi lañ koy wax direct. Mu ni leen nag loolu a bëgg ñu noppal ko ci te gàcc ma ko, moo ko ci wax. Féete sëñ bi foofu, ndax sëñ bi daa daal di wax borom Daarul Muxti ni ko léegi na dem Mbàkke Kajoor, ndax Baay Ibra daa génn àdduna, boo demee nga wuuf njaboot gi. Loolu yóbboon maam Cerno Mbàkke Kajoor. Ba mu demee itam ci diplomatie ak pédagogie bi leen suñ borom jox, dafa bàyyi kër gu mag ga, ndax ña ca nekk ay rakkama sanc ca wet ga, ndax bu newoon ci biir kër ga day mëdd gone yi. Moo tax mu dànd kër ga sanc ca wet ga. Ci loolu lañ nekk. Sëñ bi di ko waajal ba ànd ak moom ñëw Njaaréem ci 1912. Biñ ñëwee Njaaréem, sëñ bi la ci jiitu woon ma nga woon Grand Diourbel, def na fa at door a sanc Buqaatul Mubaaraka, sancal Seex Muhammadu Moustapha kër ci wet goog yi féete gànnaar, ngir mu jege ko, ngir responsabilité yi nga xamante ne ni daf ko war a jël ci njaboot gi.
Ñi ci des mu yabal leen Touba. Biñ demee ba dal la wax sëñ Moussa nag ni ko Tuubaay dëkk ba, dama bëgg ngeen wuti ay kër. Sama jumaa joojee ca Touba bu paree ngeen fay jóge di julli si ajjuma Touba. Sëñ Moussa daal di sañ ci Usnu Maab, sëñ Touba ko digal. Sëñ Fallu sañ ci Ndindi, sëñ Masamba sañ ci Darul Karim, sëñ Mor Roqee sañ ci Darul Xaddim. Sëñ Touba moo leen jox repère yi ñuy mën a sukkandiku ba sañc ko. Sëñ Moussa bi muy sanc, mook sëñ Fall bi ñuy sanc à l'âge de 25 ans, 25 at la ñu am sancub dëkk. Lu jafe jafe-jafe. Léeg-léeg may tooñ sama classe gi ni leen fi mu toll nii buñ bàyyi woon ba minuit jot ñu annoncé ni leen dem leen tëri, waaye bu kenn dem sa kër bàyyi, dana bari ñu fanaan bitti, bari ñoo xam ne bitti la ñuy fanaan. Moom ci 25 atam la sanc ab dëkk, 25 at sanc njënni. Te njënni la kat dafay liggéey di yot Sëñ Tuubaa, waaye nekku fa di kopp koppal ay taalibe ak di karkaraani nit leen wax ni nii laa toll. Déedéet. Baye Gallo nee na ma fàttaliku naa mu sëf dugub ci am mbaam andi ko Tindodi, amut ko ko jàppale. Nee na sëñ moo doy boot saako yi boot ko. Nee na ñoom gone yooyu ñu jàpp ca coll ya. Nee na ak gon daana def lool, boot saako pepp. Nee na ñoom doom gone yooyu ñu jàpp ci coll bi, xanaa dañ ko yokkub diisaay waaye mënuñu ci dara. Nga gis ni wàccaay wi ku sëñ bi doon waajal mooy gannaawam, ndax tubaab yi ànd gi ñu àndoon ak sëñ Tuubaa ci 1895 ba 1927, fu mu fi mos a yendu mbaa mu fanaan, tubaab yi ñoo ko fa fanaanal. 33 at la sëñ bi am ci loxoy tubaab yi. Tuubaa rek sëñ bi am na 33 at yoo xam ne tànkam tegewu fa, bëtam gisul garab gu sax ci Tuubaa. Te sëñ bi ku ko xam-xam ni Tuubaa ko gënal ci dëkk yi mam, fu mu yendu mbaa mu fanaan fa Tuubaa ko. Waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad yassir rujuu'i li Tuubaa ya wax mi nii waxi ni azal wara. Nga xam ni Tuubaa da koy askanale ci boppam ndax bëgg gum ko bëgg. Dem ba booy wax boo tuddee dëkk bi dana siggi xool la ba mu wóor ko ni baat boobu bi nga tudd moo tax mu bàyyi la xel. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi nettali ne am na benn naar bu ko doon wax ni ko dama bëgg siyaare ji sa dëkk boobu di Touba. Sëñ Mat Lamin nee na bi naar bi jógee ne sëñ Touba dañu ma naar bi de xaw ma woon ni yitteem àgg na foofu. Nga xool dem ba wax ni digal naa ku aju ci man nga dem dëkki Touba, bu ma kenn laajati ñaan goo fa nangu, ñaan goo fa yóbbu, ñaan naa fa luñ nangu te booba kenn nekku fa. Mu doon barab boo xamante ni nii barab bu kawe ci moom la. Te ñii mu àndal seeni pexe mooy du fa tegati tànkam, ndax sëñ Tuubaa résidence surveillée la ne, rawatina bi mu nekkee njaareem. 15 at am na ko njaareem, ñaari yoon la ko mus a génn. Benn bi 1918 la Xuru Mbàkke la dem, te dañ ko ñaanal autorisation ni day xëy yendu ji bu 17 heures mu del siwaat. Beneen bi ci des 1922 la, mooy bi muy dem Ndakaaru te jaar fii julli fii, continuer dem Ndakaaru, gouverneur général moo ko woo, la jaar ci pàkk bii wax sëñ Moussa ni ko na nga fexe ba jot ci pàkk bi, ndax la ma suñ borom defaloon ca Touba may na ma ko fii, mooy kër gi. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni tubaab yi tële gu ñu tële ci sëñ bi moo tax ñu def ko résidence surveillée. Mooy xam nañ ni bindu doomu aadama la yor, wet gu ne nag jéem nañ ko faa génne àdduna, mënuñu ko. Jaar nañ ko ci physiquement mënuñu ko, ndax sëñ bi takk nañ ko ci garab door koy bal, def nañ ko loo xamante ni bu doon doomu aadama simple képp génn àdduna bu yàgg. Poisson nañ ko, jox nañ ko posen, lu ne def nañ ko ko. Café gii murid yi bëgg a rayee seen bopp rek, bi mu ko jëkkee naan posen lañ ci def, posen boo xam ne nee na bi mu ko naanee dafa mel ni kawari boppam yi dañ koy tàqale di ko sempi.
Te dafa gis tubaab yi di ko naan rek, mu laaj leen: "Lii lu ngeen koy doy?" Ñu ni ko: "Lii day tee nelaw ba pare day tax a sawar." Mu ne loolu ci koy jaamu Yàlla la gën. Looloo ko ci dugal. Suñ Borom may ko ko. Waaye ñoom ñu di saay-saay def ci posen, posen boo xam ne doos bi mar day tali. Waaye mu naan ko. Waaye wàññiwu ko dara. Pexe mu ne tubaab yi def nañ ko ngir bëgg koo jële génne àdduna, mënta sotti. Gabon lu ne la fa daj. Gabon lu ne, lu ne la fa daj, lu ne. Bi muy ñibbisi ci Gabon, daanaka boo ko gisee dafa màggat, te booba at yi taxut 50 atam may mat. Waaye sonn na coono boo xamante ni mar day tali. Lu ne def loo nañ ko ko foofu. Ndax ay soldaar dong la nekkaloon, te ku ne xam na ak soldaar ak caay-caay gi ko Yàlla binde. Ci kekkantoo ko ak defloo ko lu ne. Jox ko arrosoir, arrosoir def ci ndox di ko roose looy faral sax def nañ. Ndax dañu woon lépp luñ ma sant lu dul ak mooy Yàlla danaa ko def. Mooy Yàlla képp lañ ko mënta def loo. Foofu ci Gabon dugal nañ ko ci cin, ñulug ba mu tàmb di ko xam. Ndax benn làbbe bu ñu leen mën naa ko fee jële. Ñu ni ko noo koy jële? Sëñ Tuubaa ni sàllaw ak donc ak kaw diir lañ génne goo xam ne donc leer ga ñeent ñu am la fa koy yëkkati wala juróom. Nee na cin lañ indi loo xamante ni nii kubéeru cin la. Nee na ñeenti ponk la ko jàppoo yëkkati ko mu door a ubbi ko wala juróom. Nee na ñulug ba mu tàmb ñu dugal ma ci biir tëj ko. Taal taat wa di xamb jëmale une heure. Ba waxtu julli jot, nee na sëñ bi nee na ma waxanteeg suñu Borom ni ko waxtu julli jot na, te nee woon naa la ñoom duñ xam sama soxla. Nee na suñu Borom ni ko danaa ci dugal pexe, danañ xool si ba xam ñor ngam déet. 13 heures di jot ñuy ubbi, Sëñ Tuubaa ni sàllaw kulbét ja ak ñokket ja ànd te góor sax defuñu ko. Biñ koy fel ni ak bi sëñ bi naan bërëb di taxaw, nee na ñoo ànd, te nee na góor sax defuñu ko. Nga xam ne loolu moo ci jàpp, suñ Borom a ci jàpp. Loolu li mu waxoon ni nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad wa hakaza dunyaaya ma uxraaya. Loolu la Sëñ Tuubaa boole mu doon aw say mu dénk ko suñ Borom, te ki mu dénk ne lu ma ko mës a dénk sama xel dal na ca. Muy nafsi wa diini suma ahli, bopp jëmmam, diineem ak njabootam ak i doomam ak dëkk ba. Juróom yi la Sëñ Tuubaa takk mu diw say mu dénk ko suñ Borom. Moo tax ma ni Tuubaa fi mu doon nii ak lu sëñ bi tere lépp fi mu doon nii, doo fa gis mukk borom bi jaaw ñu ni la ak ndawam ba ak màggatam fii la ko woyoo. Danga soppiku mbaa nga dee mbaa nga toxu, waaye doo fa màggate. Woyu du fa màggate. Soo ko njëlbéen du mujj. Waaye bàyyi diw mii nii ñu ko xamee ci ak ngone caay-caayam gi moom lañ ko xamee woon ba muy gone ba nii mu suqi ko bi jaaw, doo ko fa gis ci Tuubaa. Ndax suñ Borom la dénk. Te Yàlla mi mu dénk ne lu ma ko mës a dénk sama xel dal na ca. Jëmmi boppam ji bi muy ñëw amut lenn lu tubaab yi mën a bind ci moom luy xeetoo ci ak caalit. Am na gàmmu Njaaréem, tubaab yi biñ ko yóbboo Njaaréem dañ koy tere mu gàmmu. Nga xam ne gàmmu gi ci biir kër gi la koy def, te waa kër gi dong lay doon. Bu guddee tubaab yi dañuy raafal, dañuy wër kër gi, kuñ dajal dañ lay jàpp. Am ci koo xamante ni da doon door a jébbalu, jóge këram nag di gàmmu si, te xamut situation bi ni mu demee, ñu ramasse ko, yóbbu ko, mu lijjanti ci guddi gi ba daw. Moom dawee làqatu ba dugg ci biir kër sëñ bi, fanaan ca gàmmu ga ba bët set, mu koy nettali sëñ bi, naa ko biig di tubaab yi dañ maa jàpp. Sëñ bi di ko déglu, mu ne ko waaye dama lijjanti ba daw. Bi mu ne tuddee baatub daw, Sëñ Tuubaa dañu war ngiis wan ko gannaaw, ndax baatub daw boobu mu tudd. Ni ko googu ñàkk jom xaw ma fu ngeen ko jële waaye du ci sama kër gi. Googu ñàkk jom xaw ma fu ngeen ko jëlee waaye du ci sama kër gi. Ñooñu yi ngay wax def naa ci seen loxo ay at, waaye baat boobu mosuma koo def. Ni ko demal ñu jàpp la, demal. Loolu Sëñ Tuubaa rek mu sox, demal ñu jàpp la. Waa ji delluwaat di expliquer, tubaab yi dañ jàpp ni kii daan di toddi ko. Jàpp leen ma, man ngeen jàppoon démb ma rëcc. Ñu ne ko li ngay wax ku la ko wax loo? Mun leen sama sëriñ moo ma yebal, ñoo jàpp la. Ñu ne ko koy sëñ? Mu ne xanaa sëñ Cheikh Ahmadou Bamba. Ca at mooma lañ may autorisation sëñ bi muy gàmmoo ca pénc ma. Ca déwén sa gàmmu ga daa xumb ba commandant ba ñëw fa, ba jabar ja réer ko fa ci biir mbooloo ma ñu di ko wër. Ci loolu nag tubaab bi biñ koy jëlee ci leen Jolof, dañ ne gis nañ ni rapport bi ñu bind nañ ni sëñ bi gis nañ ni sawaratut, cawarte gam yoroon bu njëkk, parce que at yaa ngi dolliku, Loolu la suñ borom binde doomu aadama. Gis nañ ni itam ni yaram baa ngi tàmbali di ras, mooy mi ngi jëm ak mag. Tubaab yi itam gis nañ ni bokk yi mu bokk, ñu ci musaan toll ci as bi mu toll, ñaari nañ génn àdduna. Ñu ni moom kenn mënulu ko dara, waaye bis dana ñëw. Léegi lañ bëggoon mooy su génnee àdduna ñu denc ko Njaaréem mbaa ñu yóbbu ko faneen, ndax gis nañu Sëñ Tuubaa bi muy dund fu mu ne foofaay capitalu mouridisme. Kon bu fi jógee fu ñu ko def foofaay capital. Waaye sëñ bee leen gën a xam. Mu woo sëñ Moussa ni ko: Mouhamadou Moussa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu bis baa Tuubaa la. Su bis baa, su Yàlla ñëwee ak coobareem, Tuubaa la. Ni ko su ngeen góorgóorloo ba ma dem Tuubaa, lu ngeen tàmbalee te dana àgg, waaye bu ngeen yaafuusee ba dem ma, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Ni ko Modou Moussa, naa dem Tuubaa te bu xat damm, bu xat damm. Te ni sëñ Muntaxa di wax rek, nee na xat ak gaaw a damm, waaye bu xat damm. Loolu la ko dénkoon. Moo tax keroog ba mu jógee Daarul Ñaaxeen ñëw fa talaata diggante tisbaar ak takkusaan, ñu wax ko sëñ bi gëj giñ ko gëj a gis ci fan yi nga xamante ne ni daa tëju te gëj na koo def, mu ànd akuk dal, ànd ak nite, ànd ak sagoom, bañ julli timis ba pare mu tabbi ca biir kër ga, laaj sëñ bi fan lañ ko mujj a dégg mu yëngu, bañ joxoñ ko néeg ba mu yëngu, ba mu ànd ak mag ña ba dem ba gis ni la suñ borom diggee woon dikk na. Keroog la xam ni responsabilité aw na ci kawam. Moo tax sëñ Mbay Jaxate doon ko wax ni ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw, moom la la yan. Sëñ Blaat laaj na ko ni ko keroog ba nga jógee Daaru Ñaaxeen ñëw tiim sëñ Tuubaa ak melokaanam woowee, laa bëgg nga wax ma noo def. Bu ma wax waxi baatin nag, wax ma lu xel mën a téye. Sëñ Moussa ni ko Abdul Ahad, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko keroog li ma yar ci Pastef, mu ni ko ah, mu ni ko ki ñu gën a naw ci yoon bi keroog ak siwuma ci waq, ak siwuma ci waq. Nga gis ni kon defal na sëñ Tuubaa ak bëggam loo xam ne kenn mënalu ko kudul moom. Te sëñ Tuubaa ñaanoon na boromam ni ko akramani rabbi bi lay xuruji jismi min watani li dafi ahlil muduni. Suñ borom moo ma terale sama yaram ci sama biir réew lay des, kenn du ko jang-jangee di yóbbu faneen ngir jariñ ñeneen. Sëñ Moussa taxaw temm ci lii ko sëñ bi santoon te mu jafe lool. Minute yu néew sëñ bi amuk bëggam muy ñibbi Touba. Nga xool Touba ni fi mu toll, recensement bu mujj bi lu ñu wax dañuy département Mbacké moo ëpp ci département Sénégal yi. Touba tax ñuy wax, du Mbacké, Touba la. Touba amuloon aw yoon, jegewut géej, pétrole feeñagu fa, or amu fa, nanguwut mbay, climat ba neexut, ndox ma naka noonu. Te nit ñëpp a ngi dalaf dalafi, koo wax mu ni Touba laa jëm, sëñ Bamba mee fa tëdd rek a tax. Bu fa sëñ Touba tëdduloon kenn mënu faa jëmale nit ñi. Te loolu dong doy na sëkk ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Moustapha. Loolu képp doy na. Te ma nga ne buñ ne Ndakaaru ni Touba, te dëkk boo xam ne ñun ñëpp fekk nañ fi doom yi ki ko sanc. Ñu bari gis fekk nañ fi sëñ Saliou mi fi mujj ci doomi sëñ Touba, ñun la kii bàyyi ma sanc dëkk bi. Loolu amut ci àdduna. Dëkk bu toll nee boo xamante ni nii nee la toll ci dayo ci àdduna amut, amut faneen fu ñu la koy tegtal fu dul Touba. Loolu liggéeyub Cheikh Mouhamadou Moustapha. Nga gis jumaa jeem fanaal, nga xam ne ba léegi dëkk ba lu mu rëy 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 jumaa ji mat na ko jumaa. Xool ba mu koy naal ci diggante ràmm ak ràgg ak rafle ci la rëdd jumaa ji. Ñenn mag ñi naa ko lii buñ ko doon dóor dóor cim ngeer sax mu ne su koo am ci réew mi, waxantuma la ak nga naan danga koy tabax. Loolu la ca des mooy doomi sëñ Touba yi nga xamante ni bi fi sëñ bi bàyyi dañoo mat a taxaw. Ndax bi fi sëñ Touba di jóge, sëñ Moussa ci mag 40 at la am, sëñ Fallu 39 at la am, ñu teg ay weer ndax sëñ Modou ko mag, sëñ Baara 36 la am, sëñ Basiiru 32 at, sëñ Abdoulahi borom dër bi 22 at la am. Ñii ñoo ca doon i mag. La tàmbalee ci Cheikh Ibrahima ba ci sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Murtada, ñoo ñëpp diggante 14 at jëm suuf, sëñ Murtada 6 at. Te ñooñu lu ne ci yoon wi ñoo ko fi def. Ka leen taxaw ba ñëpp ne nangu ni ñëpp a baax, kooku baatam ca raay ba na ko sëñ Tuubaa yare woon la yare njabootuk sëñ Tuubaa, fa ko sëñ Tuubaa jaarale leen fa leen jaar. Moo tax sëñ Blaat da daan wax ni lu leen neex ci man sëñ Moussa, lu leen ci naqari mooma. Loolu nag waxtaan wi buñ ko toppee mën na gën a guddi, te am na ci yeneen bokk yi ci am Yeneen taxawaay noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.